Ami internet du GL bi, amaan mbégte ak contentement bu baax a baax a baax jàkkaarloo waat ak yéen. Nuyu nañ kilifa diine, nuyu kilifa aada, nuyu njabootu làmb yëpp. Dinañ dem ba ci hôpitaux yi di wax ñi fa tëdd, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Waaye duñ fàtte ci nga xam ne ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, ñun ñëpp ñu jóge fa te leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanalaat tam bu baax a baax a baax ñi nga xamante ne dañoo génn àddina, di leen wax Yàlla na leen Yàlla yërëm te xarit leen àjjana. Waaye dañoo jëm ci bis nag muy le 6 août, ñu ànd ci ki nga xamante ne mooy Ibra Diouf, borom Mbewaan Production. Grand combat bi nag war a dox ci diggante Bébé Ama bi nga xamante ne tey moom laa fekk si, daje ki nga xamante ne mooy Armée bu ngéwal. Nee naal bu jugee day ànd ak jam ñaajo sébi 50 ñëpp topp ko. Waaye nag muy dajeek xale bi nga xamante ne moo koy dalal, ndax Bébé Ama moo dëkk Pikine te Armée moo koy fekk si. Jëli woon naa nag adversaire am moom ay kàddu yu mu ko sànni. Tey nag laa jël, waaye nag mbër bu naqaree jot la ak kan naqaree jot. Waaye nag balaa ma koy jox mu nuyoo, damay nuyu borom place bi nga xamante ne mooy Galas Mbaye. Dama koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Place baa ngi nii yaaññ na. Ah, bi ma fi duggee damaa kontaan, ndax man xam nga dama bëgg sañse. Ma gisee sañse damay bég kontaan bu baax a baax a baax. Doomu Pikine la, mu ngi ci centre commercial bi. Jàppale leen ko bu baax a baax a baax. Place bi doon ay magasin yi magasin yi magasin magasin. Bébé Ama, nuyu naa la.
Waaw, fay nañ la bu baax. Aouzu billahi mina seytaani rajim. Ginnaaw bañ santee Yàlla, julli si Yenent bi, xam nga ñu ngi sant suñuy ñaani waajur. Kon fi nga ko tàmbalee rek, di ñaanal Yàlla ñu nekk si hôpitaux yi, suñu borom fëgg seen bopp, ñu nekk si prison bi, suñu borom xam nga indiwaat leen si jàmm. Yàlla mun na loolu, Yàlla na ko Yàlla def. Ak nawet bu ñu dugg si, Yàlla na doon nawetu jàmm, nawetu jàmm ak salaam. Waaw, di siyaar ñëpp.
Ginnaaw bi mbër bi nuyoo ba pare, Bébé Ama, nga dem jëm ci li nga xamante ne mooy le 6 août, nga naqaree jot. Fan nga newoon ak fan nga duggoon? Balaa boobu dama lay laaj lan moo la dugal ci làmb.
Waaw, làmb lu ñu si dugal mooy foofu góor la rek, foofu góor la rek. Ak nit ku nekk Pikine, rawatina ginnaaw raay ne làmb. Waaw, fii nii si ginnaaw rek foofu la bayal terrain làmb ji nekkoon. Ñoom Tyson nag ñoom ñëpp fii lañ doon bëree. Mais lu ñu gën a poussé si làmb nag mooy Bathie Seras quoi. Loolu moo ñu gën a influencé si làmb nag, di ko siyaare waale bu baax, di ko waxaale làmb ji làmbam la. Waaw, Bathie Seras xam na lu baax lu ma ko wax.
Làmb ji làmbam la. Lan moo tax ñu gëj laa gis ci làmb? Da nga raar làmb.
Non, dama nekkoon sama rukk di liggéey rek, moo nekkoon sama rukk di liggéey rek. Xam nga ndaw moom boo nekkee si yoonu làmb am noo mel, xam nga am nu mu fa demee, yoon la nga defaat recul, yoon la nga defaat recul tuuti, waajaat, comprendre nga. Mooy loolu rek moo tax ñu nekk suñu rukk di liggéey. Mais le 6 dina ñëwaat, mbër bi dina ñëw incha Allah.
Mais nekkoon ci sa ruq di liggéey, Bébé Ama, duñ la gis arène nationale. Te mbër yi, mbër da nga war a saf mbër. Des fois nga ñëw arène nationale tëkkante, yaa ma gën a xam, mais kenn du la gis arène nationale.
Non, pourtant damay wàcc de, damay wàcc. Raaroon naa nag, raaroon naa voyage yi, xam nga nekk si entraînement yi, xam nga yokkaat lu bëri loo xamante ni desoon na. Loolu rek la. Mais arène nationale moom dama fa doon wàcc moom, dama fa doon wàcc lu bëri di tëkkonte. Waaw, mais le 6 moom incha Allah mbër bi dina wàcc.
Le 6 mbër mi dina wàcc. Fi mu nekk nii, foo toll ci entraînement yi, préparation combat bi, fan nga ci toll?
Waaw, préparation bi fu ñu ci toll mooy sant Yàlla bu baax. Instant moom pare nañ, réglage yu sew yi rek moom lañ nekk nii. Mais instant moom bu nekkee suba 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 pare nañ lépp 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 ci loxo suñu père coach Baba Diallo. Liggéey nañu lu métti loo xamante ni at suñu coach Thomas musculation, xam nga. Mais rawatumaak nag Baba Diallo amul nu mu sonnee si combat bi, entraînement yi lépp at coach yi fa nekk, ñoom Kaana, ñoom Mbacke, ñoom Yakim, xam nga gars yi, xam nga waa Pikine mbooloo gi yëpp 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 daal mooy loolu noonu. Mais le 6 daal dinañ xam ne waajaa ngi, bébé ngi, waaw.
Le 6 daal mbër mi dina ñëw, Bébé Ama dina ñëw.
Mbër bi dina ñëw si lépp, si mobilisation, si doole, si ambiance mu neex. Xam nga maa ngi koy dégg muy wax naan géwël la, man maa ko dàq ambiance fop.
Moom géwël la de, te day ambiance.
Déggoo ma, man groupe chat ñoom suñ kër lañ doon añee, ñoom Papa Cheikh luñ baaxul baaxul, As Ndiaye clavier. Le 6 damay foo, damay foo, damay bëre, damay daan incha Allah si kàttanu Yàlla. Wax moo baaxul, maa ngi woon sama ruku di liggéey. Le 6 daal dinañ xam ne mbër maa ngi.
Mais yow daal da nga bëggoon làqatu kon ba le 6 nga daal di génn.
Wóor na Rasulaay, loolu laa bëggoon, loolu laa bëggoon. Mais amaana xam nga rek que contrat jàmbur boo si nekkee, amaanaam na am na yenn yu bëri yoo xamante ni mooy loolu noonu. Mais du dara. Mais yi ngeen may woo yëpp, may ma naan la wax dama génn, dama génn, bu leen ko jàppee lenn, wóor na Yàlla noonu la fa demee. Waaw, di gërëm sama tooma ama, di gërëm sama tooma bu baax ama. Jàpp na si combat bi te dara xewagul, barki Alxuraan. Jàpp na si combat bi te dara xewagul. Ba làmb ji taxawee la ma vocal, vocalatuma sax ne ma man lu ma lay wax, wax naa la ko ba pare. Yàlla bëri na sutura nag, damay jël lépp xama ma teg ko si loxo suñu borom. Le 6 daal nañ xam ne mbër maa ngi.
Mais le 6 nan nga nar a ñëwee arène nationale? Xeex bu saf-sap Wala bëre bu neex?
Xam nga lu wax, xam nga la moo ma neex si affaire bi, arène nationale ba mu wàccee ba léegi man mosuma fa sëgg bëre. Damay toog si kaw sax di jooyen, moom bëre na fa. Looloo nar a garaaw, looloo nar a garaaw. Dinaa mobiliser, dinaa bàqu bu neex, dinaa bëre daan si kàttanu Yàlla.
Mais ma jëli ko mu ne defet moo la boole yow, ndax ñi mu bëree yow bëri woog ñoom, defet moo leen boole. Te bu keroogee dina la won ni moo la fekk si, dalay fekk si jël lim moom yóbbu ko.
Xam nga moom si kàddu boobu noonu seetaanu ma ko, mais dégg naa ko. Question boobu dafa juum, làmb moo tëradi, moo tax Bébé Ama bëreek armée bu ngéwël. Moom bu waxee defet moom moo ñu boole, mu ngi nax boppam lu bëre. Bëri naa ñaari spécial, mu bëre premier combat, moom da ko fàtte, defet yooyu da koy nëbb. Mais ñu ko daan ñëpp maak ñoom ñooy añandoo. Iba mécanicien da koo daan, top 5 la. Jour combat Lac Rose ak Moussa Ndoye, maa bëre spécial maak Albarka Kayre, maa ko daan ci un seconde. Moom Iba mécanicien top 5 la ko yóbbu, Zoña da koo daan. Ñëpp ginnaaw raay la, ñoom ñëpp ñoo doon kontaangandoo, ñoo doon defandoo lépp. Moo tax am na yenn détails yoo xam ne du ma si bëgg a dugg. Waaw, daf ma umpale lu bëri. Ah, même ba si amateur yi sax ñoo ngi wax armée bu ngéwél moo mun Bébé Ama, mais xamuñu barki Alxuraan.
Foofu laa doon ñëw, fu mu ne nii boo xoolee ñëpp moom lañ jox favori.
Waaw, ñëpp moom, sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu baax.
Loolu da lay neex.
Sant Yàlla, làmb duñ jox sama adversaire favori, bu ñëwee suñu borom dina ànd ak man. Te Bébé Ama képp ku muy bëree nga jox ko favori da nga ko xamul, ndax booy xool man difficulté yu ma am yëpp, man maay bëre ba daanu. Même sama combat bu mujj maag Bébé Garga, baas bu amul suuf moom moo ma daane, te sama biir action laa def daanu. Mais moom bu waxee defet moo ma boole ak moom, waa sant Yàlla, defet moo ñu boole le six moom dinañ jàmmaarloo. Yal na ma Yàlla may ndam si kawam.
Mais samp jaaga xeex, arbitre génn te ngeen xeex 10 minutes, parce que nee na moom dalay duma, nee na moom le 6 jotee nii dalay duma, moom man moo la ëpp doole te moo la gën a nekk xale.
Waa baax na, moo mun moo ëpp doole, Yàlla bëri na doole, man maa ngi ànd ak Yàlla.
Mais samp jaaga xeex bi, est-ce que mën na?
Lu ñëw rek, lu ñëw, ñun préparé nañ lépp, xam nga ba combat bi taxawee, xam nga lañ ma paasal, xam nga ma dem yokku ji xeex expérience, xam nga si sato boxe lépp ñëw. Kon daal ñun ñoo ngi le six daal, moom nu mu ñëwee rek ñu fekk si loolu, tant que moom moo waxee lépp, moom nu mu ñëwee rek incha Allah dinañ si fekk si, ñoo koy dalal.
Kon làmb ji su ma déggee bu baax a baax, làmb ji dalaa ñor.
Yow sax xam nga ne làmb ji danga maa ñor, ndax wax nga ko, nee nga yow da nga jafee jot. Làmb ji daf ma ñor trop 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 trop. Te làmb gox dafa garaaw. Làmb bi làmb waa ginnaaw raay la. Làmb du làmb Bébé Ama de, barki Alxuraani karim dama leen koy wax te nee naa làmb ji bu leen ma si conseil dara, li war maa ngi koy def entraînement. Combat bi combat waa ginnaaw raay la, ñoom ñoo ko jëlal seen bopp, ñoom ñoo ko jëlal seen bopp. Waaw, man nag du ma def lu dul delloowaat leen ko incha Allah. Te le 6, le 6 dina neex incha Allah.
Ñu xaar la ci mobilisation bu
Si lépp, si lépp, si lépp, mobilisation, bëre mu neex ak ambiance mu neex, lépp incha Allah le 6 dina neex. Garaawul, bu ñëwee man la fiy fekk, bu ñëwee man la fiy fekk, doomu Pikine bi, doomu ginnaaw raay bi la fiy fekk. Waaw, damay dox rek dem, mais yaa ngi def seen tokk tay baas yu baax. Xam nga dafa tooy, duñ fi def ay grand mbubu, tokk tay baas la ñuy laal rek, laal esaat nank. Waaw, dina xam ne bu ñëwee wallaahi gars yi dinañ ne mbër baa ngi. Waaw.
Nee na gars yi dinañ ne mbër maa ngi ne. Galas ñaata billet lay jënd? Ñaata bolok lay jënd?
Galas kii Dugg jak soog mi aw ma fayam, ndax ba combat bi taxee ba léegi moom mu ngi siy jàpp.
Ñaata bolok lay jënd?
Wallaahi dugg jak soog dañ koy ñaanal Yàlla, xam nga mook ak doomu ndeyam ñu nekk si centre commercial bi, ñoom Pa Diop, xam nga ah ñoom Tidiane iPhone, xam nga gars yi ku lim da ngay juum, centre commercial bi ñëpp, xam nga di gërëm maale, xam nga samay ñaari jigéen yoo xamante ni góor yi jigéen yu mun góor lañ, ay de bee yaama leen faalewuñ daraay góor, teel a xëy guddee wàcc. Waaw, combat bi maa ngi leen koy sas bu baax, xam nga ngeen jàpp si bu baax, xam ne xam nga seen raq seen lépp moo war a jàkkaarloo le 6 août. Woo naa leen si làmb ji bu baax, ay de bee yaama leen, waaw.
May nuyuwaale bu baax a baax a baax ki nga xamante ne mooy Tige iPhone, ah ndax ñëw naa fi def fi émission. Tige, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Ñan ngay woo ci combat bi ak looy tàggatoo?
Waaw, ñu may woo si combat bi bëri na nag.
Promoteur bi nag, lan nga koy wax balaa ngay tàggatoo? Lan ngay wax Ibra?
Waa Ibra Diouf, waaw, Mbewaan Production, xam nga kooku ñu ngi koy ñaanal bu baax, ndax jeune bu bëgg a jàppale ay jeune, xam nga lu kooku jeune bi warul lu dul di ko ñaanal. Dañ lay ñaan Yàlla, xam nga le 6 buñ si jógee jàmm, man balaa maa àgg sama kër nga waat Abdou Lahad jox ko avance Bébé Ama, incha Allah loolu laa bëgg. Te combat bi nag, combat bi maa ngi siy woo sama doom baay ni ki amul lu dul say doom baay, sama doom baay maa ngi leen siy woo, xam nga sama famille yaay tamit, xam nga maa ngi leen woo si làmb ji ñoom ñëpp, xam nga Sama nijaay maa ngi koy ñaanal Yàlla, xam nga, yal na Yàlla bàyyi ko fi ba mu fekkee sama njëriñ mu ngi fi. Waaw, mun naa wax Bébé Ama bu tollee nii di bëree, lu ma taay di si di ko wax moom la, sama nijaay la, xam nga. Di ñaanal Yàlla sama waa gàlle, xam nga, ñoom ñëpp, ñoom Alpha, xam nga, Iba Diop, xam nga, staffu Bébé Ama bi kulim da ngay juum, Seen Ndiaye, président Aliou Badou, Seydou Mbodj, xam nga, Omar Thiaw, papa, xam nga, gaa yëpp, mais rawatuma waa ginnaaw raay. Di woo suñu autorités yi, suñu autorités yi maa ngi leen di woo bu baax ñu jàpp si combat bi mu, xam nga, monsieur le maire Pape Ñambe maa ngi koy woo bu baax si combat bi mu jàpp ko. Monsieur le maire Ablaye Diop maa ngi koy woo bu baax. Ñun ginnaaw raay suñu fierté la, am nañ député, loolu suñu fierté la. Ablaye Diop depuis ba ma dalee bëree mbapat ba léegi mu ngi siy jàpp, xam nga, adjoint bi Pape Diagne, ah, moom Mamadou Lamine Mbaye, xam nga, di mag ci Galas Mbaye, xam nga, Pape Diagne, xam nga, suñu sëriñ Baye Ndioro, xam nga, ñoom ñëpp ñu ngi si maire bi, ñu ngi leen di woo bu baax si combat bi ñu jàpp si. Rawatuma la nga ñëw ginnaaw raay ñu amaat honorable député Mame Diarra Pam. Waaw, am nañ lépp, jigéen bu mën góor, kooku maa ngi koy woo bu baax si combat bi mu jàpp si. Comprendre nga, waa ginnaaw raay, sama booy Baye Fall yi, xam nga, waa Texas, waa Foxos Jogos, waa Sareet yi, xam nga, mafia bi yëpp maa leen di woo ñu jàpp si làmb ji bu baax. Di woo sama capo yi, Ahmed Gueye, Ahmed Gueye capo ginnaaw raay bi, xam nga, maa ngi koy woo bu baax ak mafia bi, xam nga. Di ñaanal Yàlla sama capo yi ne si biir jeel bi, ñoom limaamu, xam nga, ñu koy ñaanal Yàlla, xam nga, mu defaat retour, xam nga, ku si mel ne ay ñoom Lamine Jabaate, xam nga, kulim da ngay juum. Waa ginnaaw raay gi nekk jeel bi yëpp at képp ki nga xam ne yaa ngi bébé Ama, yaa ngi si biir kaso bi, maa ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom indi si waat la. Comprendre nga? Di woo nag waa Fuuta bu baax. Damay ñëw Fuuta suñu dëkk, DG AGETIP El Hadj Malick Gueye mooy directeur AGETIP bi. Benn jeune toogatul, jeune yëpp a ngi liggéey, jeune yëpp a ngi liggéey, Yàlla ak moom El Hadj Malick Gueye directeur AGETIP. Kooku maa ngi koy woo bu baax mu jàpp si combat bi. Monsieur le maire El Hadj Malick Gueye, maire Fouta, maa ngi lay woo bu baax nga jàpp si combat bi. Di wax Mbodj Solution, maa ngi lay jox nuyoo bi, xam nga, nga séddaleel ma ko képp kuy doomu aadama ñandaan, xam nga, ñu jàpp si combat bi, xam ne seen doom seen lépp moom mooy waaj. Di wax waa ginnaaw raay nag bu baax ñu waaj combat bi. Sama meeru koñ yi, xam nga, xale yi aw ma seen fay, billaahi, ñoom ñoo may yee sax su ma jugee entraînement fajar gi, ñoo may yee di jël si ay sarax ak lépp. Sama taalibe yi, sama mafia bi, xam nga, ñoom ñëpp. Combat bi daal le 6 nañ xam ne mbër maa ngi. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bamba Thiam ak Baye Balla ñaata bolok?
Bamba Thiam moom jënd na ñaari bolok te dara xewagul.
Baye Balla.
Baye Balla jënd na benn bolok. Waaw, lépp lépp ginnaaw raay la. Waaw, yee waa Zac Mbao, waa Zac Mbao yi nag, waa Zac Mbao yi, Omzo, xam nga, Séri Mia, sama ko turandoo, xam nga, ñoom ñëpp aw ma seen fay, maa leen woo bu baax si combat bi ñu jàpp ko. Sama géwél yi, xam nga.
Ñu foor sabar yi.
Ñu foor nañ sabar yi ba pare, suba la ñuy répété. Foor nañ sabar yi ba pare, suba la ñuy def répété bu amul fenn, xam nga. As Ndiaye clavier loon namm loxo yi baaxul, déggante rek BGM mu jox la kele boo xamante ni le 6 dañ koy wàccee arène nationale incha allah. Di gërëm ñëpp, di siyaar ñëpp.
Kon le 6 ñu àndoon ak ki nga xamante ne moo Bébé Ama borom Pikine, mu war a daje ki nga xamante ne mooy armée bu ngéwal. Nee naa le 6 du yomb ak ki nga xamante ne mooy Ibra Diouf borom Mbewaan production. Waaye nag du ma dem te du ma santam sama sponsor leader ki nga xamante ne ñooy Jador, ndax dañoo génnee macaroni Jador, ñu ne déedéet, ñu génnee vermicelle Jador, diwlin Jador ak ceebu Jador. Ñu ànd ak Alburax, ànd Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye. Waaye nag ñu feggoog seen doom, seen doomu ndey nga xamante ne mooy Djiby Ndiaye borom Gibson production, moom tamit taxawal na ay combat yu neex a neex a neex. Dem leen jëndi Jador. Looy wax ci Jador?
Waaw, avant zéro Gibson production tamit sama promoteur la, maa ko njëkk, man maa ko dalal si làmb, man la njëkk a tëgg grand combat. Waaw, kooku maa ngi koy woo tamit bu baax si combat bi mu jàpp si, maa ngi koy woo bu baax. Zador tamit, xam nga, foofu sama kër la. Waaw, ndax suñuy mbokk taalibe seex lañ. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal, di leen jaale waale seen papa mi génn àdduna, yal na suuf sedd si kawam. Waaw, di wax Baye Ndiaye, Aziz Ndiaye, combat bi nag ngeen jàpp si bu baax, ngeen jàpp si bu baax. Regroupement bi diwlin Zador, macaroni Zador, buñ daanee arme ngi reer yi dafa war a neex. Waaw, wax naa la ko dinaa fa ñëw, Zador kese la ñuy topp.